Asalaamaaleykum mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen xibaaru météo. Ñi ngi wéy di am taw nege ni si démb ci guddi àjjuma bi ba tey jile. Mbokk yi, ñi ngi am ay taw ci boor yi bëj saalum réew mi, waaye tamit ca bëj gànnaar ak penku, diggante Matam, Ranérou ak ci diggu réew mi. Taw yooyu nag dana ndar képp réew mi, muy ay taw yu néew yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ba ci sow dëkk bi, diggante Ndakaaru ak li ko wër jëm ba boori Ndar ci guddik tey gi le. Mbokk yi, bu loolu weesoo, daanaka asamaan su dal la ñuy nemmeeku ëllëg ci gaaw, waaye niir gi dana bëri lool ba tax na température yi dana wàcc bu baax ci diggu bëccëg gi. Mbokk yi, bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu le, animation satellite bi ñu wan asamaan soo xam ne dana wéy di ami niir daanaka ci gox yu bëri ci réew mi, ba tax na guddik tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba, ñi ngi wéy di sentu ay niir, niir yooyu xam ni nag dana joxe ay taw. Taw yi dana gën a fës ca booru bëj saalum réew mi, diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda jëm ba boori Kédougou, waaye tamit ca Tamba ak Bakel. Ay asamaan su nag yu bu bëri niir lay doon ci li des ci réew mi, ak ay taw yu néew, mën naa doon sax ay wis-wisal la ko dalee Ndakaaru jàpp Mbuur, Thiès, waaye tamit Ndar, ci diggu réew mi jëm ba boori Podor ak Matam. Loolee nag ci guddik tey gi la jëm ba ëllëg ci suba, température yi dana xaw a dal. Li ko dal dalloo nag mooy asamaan su bëri niir li. 20 degré 3 jëm ba 20 degré 5 mooy gën a fës ci daanaka réew mi yëpp. Ëllëg ci gaaw gi, niir yi dana desandi ci gox yu bëri ci réew mi, waaye teewul nag jant bi dana fës bu baax ci diggante Ndakaaru, Mbuur, Thiès jëm ba boori Ndar. Foofee jant bi dana fës. Donc niir yi nga xam ne ñu ngi koy seetlu ci guddik tey gi la dana far dem ca biir géej ci boori sow dëkk bi. Li des nag ci biir dëkk bi, foofee niir yi dana fi desandi bu baax. Taw mi dana dal, dana desandi nag ci boori Ziguinchor, Sédhiou, Kolda jàpp boori Kédougou ci bëj saalum réew mi ëllëg ci ngoon ci gaaw gi. Waaye buñ demee boori penku, foofee asamaan su dallee doon, séntuwuñu taw ëllëg ci gaawu gi ci diggante Kaolack, Kaffrine, waaye Diourbel jëm ba boori bëj gànnaar ak penku, diggante Podor, Matam ak boori Bakel. Température yi dana dal comme niñ ko gisee ci guddik tey gile. Niir yi nag moo waral température yi dal. 30 degré 8 ba 9 muy température yi gën a kawe nañ ko séntu ci diggante Diourbel, waaye tamit Podor jàpp Matam ak boori Bakel. Li des ci dëkk bi nag, température yi dana xaw a gën a néew: 30 degré 1 ca Ndakaaru, 30 degré 3 diggante Ndar jàpp Mbuur, waaye 30 degré 6 ba 7 diggante Fatick, Kaolack jàpp Kaffrine ak boori Tambacounda. Ci tënk rek, ñi ngi jóge ci guddi goo xam ne jotoon na taw, mbokk yi, taw bu baax ci biir réew mi. Taw yooyu nag dana fi desandi ci guddik tey gile, muy ay taw yu néew nag yu ñu yaakaar ca Ndakaaru li ko wër, waaye tamit Ndar, ci diggu réew mi ak boori bëj Saalum. Bu demee ba ëllëg nag, tekkaaral moo fi gën a fës, donte dana desi niir ci biir réew mi ak ay taw yoo xam ne dinañ ko séntu gaawu ci ngoon ci boori bëj Saalum réew mi. Muy ay taw nag yoo xam ni mi ngi tàmbalee di bari ci yenn gox réew mi, rawatina diggante Kédougou jàpp boori Matam, waaye tamit Kolda, Tambacounda ak yenn gox ci digg réew mi. Li ma doon xibaar yi, mbokk yi, jox leen dig daje ba altine incha Allah ci yeneen xibaaru météo. Mën ngeen nag wéy ci weekend bi de di ñu topp ci suñu xarala yi, rawatina ci Facebook, Instagram, waaye tamit X, YouTube ak www.anacim.sn. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah, mbokk yi.